Mu ne qul, na nga wax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, a'udhu bi rabbil falaq, maa ngi muslu ci Yàlla suñu boroom yi nga xam ne nii mooy boroomu suba. Falaq mooy xarit, nga xam ne nii suba gi ci misaal day mel ne day loo xam ne nii lëndëm gi, maanaam guddi gi ak lëndëm la, suba gi bu ñëwee daf koy xar. Xar googu mu koy xar rek moo tax ñu tuddee ko as-subh, moo tax ñu tuddee ko, moo tax Yàlla suñu boroom daal ni xul a'udhu bi rabbil falaq, maa ngi muslu ci Yàlla suñu boroom mi nga xam ne nii mooy boroom suba gi, ndaxte li anna layla yanfaliqu anhu, su guddi gi day xar, bu ko defee bu xaree suba gi day daal di ñëw. Yàlla suñu boroom tamit lim bind yu ci baree bari day dara day xar rek mu daal di génn, lu mel ne xayawaan yeeg ak lu mel ne liñ naan alxab ak nawaa, mooy pepp mi ni nga xam ne noonu lay xare génn ci gub bi, ak xoox bi ni nga xam ne noonu lay xare moom it daal di sax, ak leneen ak yeneen yoo xam ne nii yu bokkut ak moom la. Loolu lépp rek day tegtale kàttanu Yàlla suñu boroom mi nga xam ne nii lëndëm gi li muy tar tar tar, guddi lum ñuul ñuul ñuul, mën naa jékki-jékki rek jël suba dugal ko ci mu leer nañ, mu mel ni musul woon a guddi. Nekk noonu tamit xolub doomu aadama lum lëndëm ci kéefar kéefar, Yàlla suñu borom mën naa jékki-jékki rek dugal ci ak leer mu mel ne du woon woon moom. Ku mel ne Omar ibnul Xataab bi muy tuub di dugg ci lislaam dafa jugoon ngir rey yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooka xolam nu mu meloon ci jamono jooju, waaye avant muy àgg ca yonante bi Yàlla dugal na ak leer ci moom. Nekk noonu Yàlla noonu lay jëlee ak dëddëm di ko dugal ci ak guddi, di ko dugal ci ak leer, di jël ak leer tamit di ko dugal ci lëndëm. Yuxrijul hayya minal mayyit wa yuxrijul mayyita minal hayy. Ikrima doom la ci Abu Jahlin. Gis nga Abu Jahlin ni mu meloon, yonante bi ne woon na mooy Firawna xeet bi, te gis nga Ikrima mi Yàlla génne ci ndigam ni mel, nga xam ne ni kon Yàlla suñu borom mooy ki nga xam ne ni moo mën lépp. Kon mu ne yonante bi waxal ne maa ngi muslu ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne ni mooy borom falaq, mooy borom suba. Lan laay muslu? Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lu Yàlla bind. Loolu la Yàlla digal yonante bi ne ko na ci muslu, min sharri ma xalaq, ci ayu lépp loo xam ne ni Yàlla moom la bind. Maa ngi muslu ci Yàlla ci ayu njiit loo xam ne ni njiit lu bon la. Maa ngi muslu ci Yàlla ci xarit boo xam ne ni xarit bu bon la. Maa ngi muslu ci Yàlla ci koo xam ne nii mi ngi may fexeel. Maa ngi muslu ci Yàlla ci liggéey boo xam ne dafa nar a dox sama diggante ak sama borom. Maa ngi muslu ci Yàlla ci saytaane. Maa ngi muslu ci Yàlla ci ayu doom joo xam ne nii nar naa dox sama diggante ak sama borom. Kon daal min sharri ma xalaq, maa ngi muslu ci ayu lépp loo xam ne nii moom la Yàlla bind. Ayu lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon, maa ngi muslu ci ayu ñàkk, maa ngi muslu ci ayu feebar, maa ngi muslu ci ayu kaaba, maa ngi muslu ci ayu xusnu, maa ngi muslu ci ayu soxlaal doomu aadama, maa ngi muslu ci ayu di def ay bàkkaar. Min sharri ma xalaq, ci ayu lépp loo xam ne ni moom la Yàlla bind. Kon bàyyiwul dara. Wa min sharri gaasiqin, maa ngi muslu tamit ci ayu timis gi wala ayu guddi gi, ida waqaba, suy tàbbi. Maa ngi muslu tamit ci ayu guddi gi boo jamono ji nga xam ne moom lay tàbbi, ndax jamono jooju mag ñi sax ndeysaan ñu déggoon lañ, dañ naan gone du dox timis, parce que heure boobu dañ naan yi daw guddi wala ndegment yi wala yi nga xam ne ni ay jinne lañ wala yu ci baree bari ñaari heure yooyu la ñuy jug, parce que guddi moom li ñuy wax naan guddi dafa am borom, yu ci baree bari guddi lay xew. Njabar yeeg yu ci baree bari daanaka nit ñi buñ koy def guddi lañ koy def ñaare, rawatina sax bu guddi gi demee ba sori, nga xam ne ni foofu nit ki ngir mu am ak laab lu ci baree bari léeg-léeg day jafe, man ko cee jàpp ci ak njabar ak yu mel noonu. Am na ñu ne foofu la gën a yombe, am na ñu ne foofu la gën a yombe. Looloo tax sax bokk na ci sunna nit ki buy tëdd mu tëddaale ak laab, parce que ñaare lu bon lu ñuy def nit rek ci guddi gi foofu noonu fa lañ koy defee. Kon guddi dafa nekk loo xam ne nii dafa xama amaale aw ay tuuti. Moo tax Yàlla suñu borom digal yonante bi ne ko na nga muslu tamit ci ayu guddi gi jamono ji nga xam ne nii moom lay tàbbi, na nga ci muslu ndax yi nga xam ne nii moom la àndal. Maa ngi muslu tamit wa min charri nafasaati fil uqad, maa ngi muslu tamit ci ñi nga xam ne nii ay njabarkat lañ yu jigéen yi nga xam ne nii dañuy tefli ci fas-fas yi. Uqad, nafasaat, nafasa mooy tofli na, surtout njabarkat yi loolu dañ leen koo xamee, mooy dañuy jël guum raccatal am luñ wax dugal ci ay tur tefli daal di fas. Loolu ñuy jabar, pratique yi njabar la boo xam ne ni bu siiwoon la ba ci jamono jii sax dañ koy faral di gis. Kon maa ngi muslu tamit min sharri nafasaati fil uqad, maa ngi muslu tamit ci ayu ñi nga xam ne nii dañuy tifli ci fas-fas yi, te mi ngi ci jublu njabar yi. Njabar moom day loo xam ne nii lu am la. Gis nga Yàlla ba mu yónnee Muusa ca Firawna, Li ko Firawna wax mooy ab njabarkat nga, bañ dajaloo ca yawma zina ba sànni seen jaayin yooyu la Yàlla wax mooy wajaaw bi sihrin azim, ñu daal di indi njabar goo xam ne nii njabar gu mag la. Yàlla saxal na ci Alxuraan lu bare bari na njabar lu am la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi wax ne njabaroon nañ ko. Kon njabar moom day loo xam ne nii lu fi am la, lu nekk la ci kaw suuf. Yàlla duñ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Ku munta jàpp nag daanaka amut, ñëpp la mën a jàpp. Moo tax saar yi nii di ko jàng day nekk loo xam ne ni lu baax la. Kon wa min sharri nafasaati, ñoo ngi muslu tamit ci ayu ñi nga xam ne nii dañuy tafli fil uqadi, ci pas-pas yi. Njabar yu ci baree bari, dëddale ak jubale ak dox diggante nit ak soxnaam, yooyu yëpp ci xeeti njabar ñoom ñoo koy def. Waaye nag lu ci mën a doon rek, Yàlla la mu waxoon rek, du lor kenn lu dul ne ndigalul Yàlla daf ci ànd. Kon même su amee taasir tamit, maanaam su amee jeexital bu muy def tamit, day neex Yàlla ba pare mu daal di am. Moo tax kon bu la Yàlla xasee ba aar, njabar moom kenn dootu la ko mën a def. Moo tax min sharri nafasaati, ñoo ngi muslu ci ayub ñi nga xam ne dañuy tofli fil uqadi, ci pas-pas yi. Wa min sharri xaasidin, ñoo ngi muslu tamit ci ayu ki nga xam ne dafa iñaan, iza xasada, bu jëfandikoo kañaanam. Kon dañu gis taabirul Quran bi nga xam ni taabiru daqiq la fii, wa min sharri xaasidin, ci ayu aji iñaan, iza xasada, bu jëfandikoo iñaanam. Ndaxte bàkkaar yi Yàlla suñu borom aay yépp dafa am Yàlla li ma ne wazaru zahiral isma baatina, na ngeen wattandiku bàkkaar bi nga xam ne ni bàkkaar bu feeñ la ak bàkkaar bu nëbbu. Bàkkaar bi feeñ tuub ci yomb na. Bàkkaar bi feeñ mooy lu mel ne xool loo warta xool, wala sàcc, wala jël loo warta jël, wala nga jëw. Loolu nit ki mën na koo def léegi daal koy tuubaat léegi, Yàlla suñu borom jéggal ko ko. Waaye bàkkaar bi doy waar mooy bàkkaar bi nga xam ne nit ki tàpp la ci moom, maanaam lu mel ne mooy razail yi, mooy bàkkaar yi nga xam ne ci xol lay nekk, rëy, kañaan, gis sa bopp, bëgg siiw, bëgg daraja. Yooyu ay rëy la yoo xam ne nii feebar la. Feebar yooyu nag, feebar yooyu xol lay dal, waaye du dal yaram. Fii xulubihim marad, Yàlla suñu borom wax na ko ci Alxuraan lu bare bari. Seen xol yi dafa am lu ñuy wax feebar. Feebar boobu nag cheikhul murabbi boobu moo koy faj. Comme ni nga xam ne ni sa yaram bi cancer wala damu-damu wala dara daf cee faj, daf cee dal, nga mën a dem ci hôpital ba gis médecin ba mu faj la. Feebar yi bu xasee ba nekk ci nit, loolu moom cheikhul murabbi moom moo koy, mooy ki nga xam ne ni moom moo koy faj. Li sëñ bi di wax rek, kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maan, comme ni nga ko waxee woon ci xuqal buka ba tey. Kon kañaan dafa bokk ci feebar yi nga xam ne nii feebar la, yi nga xam ne nii feebar yi xol la. Waaye nag li ni ko Alxuraan waxee, wa min sharri xaasidin, ayu ki nga xam ne dafa kañaan, isa xasada, bu jëfandikoo iñaanam googu. Ndaxte ki iñaan, li fekk jëfandikoo iñaan googu, moom moo ci lor rek, moom moo ci lor. Te bàkkaar yi Yàlla aaye yépp, booy xool nit ki bu ko def daf ci am bànneex. Nit ki buy njaalo wala muy naan sàngara wala muy jëw wala muy sàcc, am na bànneex bu ci nekk. Waaye kañaan moom mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla daf koo aaye te mu metti. Waaw, mooy bàkkaar bi nga xam ne Yàlla daf koo aaye te mu metti. Ngir mucc ci nag, bokk na ci dañuy wax ne képp koo xam ne ni yaakaar nga ne da nga koo iñaane wala am nga bëtub loo koy xoole rek, su ci sa xel demee na nga ko ñaanal Yàlla aw yiw, parce que saytaane ci boppam mooy faral di def loolu ci xol yi. Kon xasad moo tamit mooy iñaan. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan kullu di ni'matin mahsud, boroom xéwal gu nekk dañ koy iñaane. Moo tax nit ki dafa war a mën a def lu mu mën ci ay xéwalam mu daal koy nëbbu. Waaw, bokkut ak nag yenn xéwal yi nga xam ne ni mënu koo nëbb, faaw mu feeñal ko, ndaxte wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, sa xéwali borom dee ko waxtaanee. Bu fekkee suñu borom jox na la alal, dee ci sol, dee ci lekk, dee ci dimbalee. Wax dëgg Yàlla, da nga ci aaru nag, da nga ciy aaru, parce que kañaan moom day lu am, te kañaan mën naa yóbbee nit ki mu yor bët bu aay, te bët bu aay moom lu sax la ci diine. Yonente bi nee na li ëpp ci luy dugg ci sama xeet bi bàmmeel gannaaw dogalub Yàlla, bët a leen fay dugal. Daal ne bët du dañ di topp sax ak gëléem ba dugal ko ci biir cin. Kon loolu lu am la. Isil xasuudu laysa zantifaa'i bi fadli man asara bi ittibaa'i. Kon kañaan jàngoro la bon goo xam ne nii Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla tudd na ko ci alxuraan lu baree bari. Am yaxsuduna naas ala ma aataahumullahu min fadli, ndax da ngeen di añaane nit ñi ci li nga xam ne nii moom la leen Yàlla jox ci ay xéwalam. Gis nga yonente Yàlla Yanqub ba Yusuf génte gént gi, mu ne ko laa taqsus ruyaaka ala ixwatika, sa gént yi bul ko nettali foo xam ne ni sa mbokk yi dañ fiy nekk, ndax bis boo ko defee seytaane mën naa dugal ci seenu xol kañaan Bu dugalee ci seen xol kañaan ñu lay fexeel. Kon dangay kon ko Yanqoob moom moo koy daw ci ay doomam te ñoom ñuy yonante. Kon dangay gis ne jàngoro la joo xam ne nii mucc ci yombut, waaye nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon dangay gis ne saar la woo xam ni saar wu baax laa jàng, parce que yii moom bu la ci Yàlla musalee rek nga daal di mucc. Waaw, bu la Yàlla musalee ci ay wépp ay woo xam ne nii suba gi lay am, mooy bu suba gi di tàmbalee fenk, ak bépp ay woo xam ne nii moom la Yàlla bind, kon boobaa dara génnut. Ayu jant beeg weer weeg géej geeg ayu ndegment yi dara génnut, ayu doom ak lépp rek lu mu mën a doon, ayu mbokk ak lépp, Yàlla suñu borom aar la ci. Ba pare aar la ci ay yi nga xam ne nii mooy am ci guddi gi, daanaka dara desut. Aaraale la tamit ci ayu njabar, aar la ci ay koo xam ne danga dafa iñaan. Kon yii moom ku ci Yàlla suñu borom aar nga daal di mucc. Kon xam naa nooy jégalu mbokk yi bu baax a baax ci guddal gin guddal, wax dëgg Yàlla, tey tuub bu baax nag ci ñàkk leer geeg ñàkk fasaaxa gi. Wax dëgg Yàlla mënoon nañu indi lu gën a bari lii wala lu gën a leer, waaye xam naa ab kii la rek. Wax dëgg Yàlla li may wax yéen a ma gën a ma xam. Ab kii la buñ indi nii rek di ci soññenteeg laay bente biir suñu biir. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàttu xam la, gàttu xam-xam la. Hada wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Kay baax na, jërëjëf.